Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ret ak mbir mu doy waar wa nga xamante ni moom moo xew foofee ne ci diwaanu Bambey, nga xamante ni sax jamono bi ñëpp moom la ñuy waxtaanee, mu di xale bu góor bi di wëkki turu Kasaar. Moom nag dañ koo daal di jàpp rek mu di violé waajuram bu jigéen bu nga xamante ni moo ko sukk jur. Mu nekk nag mbir mu doy waar wa nga xamante ni sax itam ba muy am ñu bëri gëmuñu ko woon nag, waaye mbir mi comme que nag àgg na foofee nekk ci tribunal bu Diourbel nag, ñu bëri daal xam nañ ko nag léegi nekkatul ay léeba nag léppoon lépp nag. Li ko andi sax moom moo di moom xale bu ko bi daal magam bu jigéen moo ko daal di bett ci néegu yaayam, muy tëddee yaayam. Loolu nag saa itam nag moom moo di magam bu jigéen bi nag, comme que xam ne nag jot na mu daal di itam dénoncé raqam nag, ci la daal di dem ci commissariat urbain bu Bambey nag, daal di itam raqam boobee ne ba ni alkaate yi ñëwee daal di jàpp xale bu góor bi yóbbu ko. Moom nag itam sax weddiwul benn yoon li mu naa ret mu wax mu def ko, moom moo di dafa soxloon bu om nag te amuloon fu mu jëm, moo tax nag mu daal di dem daal di tëddee yaayam. Yaayam boobu saa itam nag nekk nga xamante ni wér-gu yaramam demeewul noonu, ndax ñoo ngi ñi xam ne dafa amoon li nga xamante ni moom moo di AVC, te itam sax làmmiñam maanaam dëgërul noonu pour mu mën a wax. Loolu itam sax bokkoon na andi li tax nag say yaayam sax mënul woon dénoncer doom joojee nga xamante ni daf ko doon tëddee saa su nekk. Lu ci mënti am daal, dossier bi nag gannaaw ñoom waa commissariat urbain bi ñu ko jëlee nag, daal dinañuy déféré xale bu góor boobee di yokki turu Kassar foofee nekk ci tribunal grande instance bu Diourbel. Waaye nag jamono bi sax moom xale bu góor bi amaat na li ñuy wax retour de parquet ngir xool ana fan la wànnent di mujj ak gëtëm. Lu ci mënti am daal, bu ñu moytu nag dossier bi daal, procureur li muy laajte rek moom moo di ñu ibbi ci ab information judiciaire. Moom xale bu góor bi nag li ñu koy toppee rek moom moo di viol, waaye itam sax di koy def ay yoon yu bëree bëri ci kam waajuram bu jigéen. Dañuy itam dem rek foofee ne ci hôpital Abass Ndao, daal di wax itam daal ci mbir mu doy war itam bu xorom ba nga xamante ni foofee la daal di xewee. Foofu nag itam sax waa ji di wëggi turu Bey Fall, moom nag sax ab chauffeur la foofee ne ca port autonome bu Ndakaar. Moom nag itam sax nekk itam borom kër bu nga xamante ni am na juróomi doom ak itam sax benn soxna. Moom daal li mu daan def daal moo di xaar ba guddi ñëw foofee ne ci hôpital Abass Ndao, mel ni sax koo xamante ni dafa am malade wala sax dafa am ñu fay seet. Waaye nag moom itam da daan xaar daal ba xaaj guddi dugg itam ca néeg yi nga xamante ni fa la itam ña nga ànd ak ay malade daal di ñëw rek, mu daal di sàcc seen téléphone ak li ci aju. Loolu nag itam sax moom moo war nag ci benn bêtise bi nga xamante ni daal defoon na ko, mu doon sàcc ab téléphone iPhone 11. Noonu nag lañ ko daal di jàppee nag benn xale bu jigéen bu yokki turu Sukaya tax moom nag sax moom moo daal di yuuxu di woo ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di infirmier yi. Ñoom daal li mu leen wax rek moom moo di am na koo xamante ni mu ngi fii, dafa daal di sàcc sama téléphone, xàmmee naa ko. Ba niñ ko jàppee nag moom waa ji yóbbu ko foofee ne ca commissariat bu Médina. Biñ ko jàppee sax li mu daal di wax rek moom moo di mbir mi bi mu koy def tey ko, ndax nag dafa daal di toxoon yamba. Lu ci mënti am daal, nee na nag moom li mu bëggoon rek moom moo di fexe daal ba yamba bi nga xamante ne nag moom la tuxoon daal di rees nag, moo waraloon nag mu ñëw foofee ci hôpital ba di doxantu. Waaye nag lu ci mënti am sax moom waa gi daal ay faal moom nag sax ñu ngi ñi xam ne ko daal nañ koy placé sous mandat de dépôt, itam sax dinañ ko jugé foofee nekk ci tribunal bu flagrant délit bu Ndakaaru Njaay. Lu ci mënti am daal, nee nañ nag loolee nekk na ab leçon bu nga xamante ne daal yenn saa yi ci hôpitaux yi dañuy gis nag ay nit yu nga xamante ni andi fa benn malade, waaye dañ fay dugg rek ngir daal di xool itam sax dañ kumpa. Yenn saa yi sax ñu bëri ñoom noonee la ñuy daal di jaaree sàcc fa ay téléphone patient yu nga xamante ne dañoo ñëwoon wala sax ñi leen andi hôpital ba. Ñu bëri itam sax daal di joxoñ baaraamu tuuma rek wala itam sax daal di itam ploré bu baax a baax liggéeyu agent sécurité yu nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk foofu, ndax jàpp nañ ni que ci hôpital nag dafa war a am ñu nga xamante ni nag ñoom ñooy saytu kaaraange ña nga xamante ni ñoo fa nekk, commencé ko par maladie ak ña nga xamante ni ñoom ñoo leen fa daal di gunge. Lu ci mënti am daal, moom waa ji nag jamono bi daal nañ koy placé sous mandat de dépôt di xaar ana ban dogal la yoon di jël ci moom. Dañuy wax itam rek ci la nga xamante ni nag moom moo xew démb itam foofee ne ci diwaanu Matam, daal di wax nag ci accident bu méttee méttee bi nga xamante ni nag moom moo tax ñetti nit daal di ci ñàkk seen bakkan, ñaari nit jëlee ci ay gaañu gaañu yu méttee métti. Accident bi nag sax ñu ngi ñi xam ne ko daal li ko andi rek moom moo di benn bus ak benn minicar ñoom ñoo daal di daje ca kaw tali. Accident boobee saa itam nag moom moo waral askan wa nga xamante ne nag ñoom ñooy yee foofu nag jamono bii mer ba futul lañ daal di def, ndax jàpp nañ ko daal seen tali yi itam manqué na li nga xamante ni moom moo di ay ralentisseur ngir itam mën a daw ca la nga xamante ni moom moo di l'accident yooyee. Beneen bi itam sax moom moo di nag ñoom jàpp nañu ko nag ay camions yu nga xamante ni dañ fay jaar, xamuñu daw ndànk, bu ñëwee rek ñu leen neex la ñuy dawee. Itam sax souvent ay jur sax dañuy daal di ñàkk seen bakkan ci kaw tali boobee ne. Lu ci mënti am nag daal, ñoom ñi nga xamante ni ñoo daal di ñàkk seen bakkan yóbbu nañ leen ci hôpital bu Matam. Ñi ci am ay gaañu gaañu nag itam jamono bi ñu ngi ko docteur ñuy saytu seen wér gu yaram. Démb itam ci àllarba ji, kii di Abdou Karim Gueye di ab activiste itam daal ànd ak nga xamante ni moom moo di Mamadou Lamine Sonko.
Ko ñoom ñaar daal daanaka sax tegoon nañ leen loxo foofee ne ca commissariat Plateau sax la leen daal di yóbbu. Ñoom nag demoon sax foofee ne nga xamante ni moom moo di buntu Assemblée nationale, nga xamante ne nag ñoom fa leen taxawoon daal yor seen ay kayit daal di demander rek pour ñu daal di itam daal voter loi pour abroger li nga xamante ni moom moo di loi d'amnistie bi. Moom sax mi nga xamante ne nag moom moo di Abdou Karim Gueye Xrum Xaax daal, moom ak xaritam boobee, daanaka waxtu 13 heures lañ leen daal di jàpp gannaaw seen point de presse boobee nga xamante ne daal ñu ngi ko doon amal foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Ñu ngi nii xam ne ko sax ñoom gannaaw buñ leen tegee ko daal 21h30 lañ leen daal di libéré, bàyyi leen ñu daal di ñibbi seen kër. Lu ci mënti am daal nag, moom Abdou Karim Gueye daal jàpp nañu ko nag li itam jéego bu njëkk ba nga xamante ni ñoom député li ñu war a ñu ko def rek moom moo di fexe daal ba loi d'amnistie bi nga xamante ni ñu ngi ko doon ruumanaat itam sax ay doomu Sénégalais yu bëree bëri daal di ci ñàkk seen bakkan. Loolee itam daal jaaree fa ñu xam bu baax a baax ana lan moo dàqu ci ginnaaw ci ñi faatoon ak itam sax yenn itam ñaawteef yi nga xamante ni amoon na fi, Sénégalais yi mën a xam bu baax a baax ana lan moo ci daal di xew. Nag bàyyi nañ ko mu ñibbi ca këram, waaye daal nee na nag du bàyyi benn yoon, ndax nag leen ren moo ko tax a jóg moo di Sénégal tegu ci ay loxo yu baax. Dañuy àddu itam daal ci beneen mbir, wax itam daal gannaaw moom Abass Fall bi mu démissionné woon ci postam député, dem itam nekk daal ministre, moom itam sax ka nga xamante ni nag moom moo ko remplacé woon di Thierno Ali Sy, di suppléant am daal, moom sax itam di ab comptable de formation ak responsable de Pastef foofee ci diwaanu Mermoz. Moom mii di Thierno Ali Sy sax ñu ngi xam ne nag démb daal ne wax ni nag dafay daal di teg la nga xamante ni moom moo di ndombol tànkam foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Nag moom Thierno Ali Sy mi sax itam gannaaw buñ dàkkee kii di Barthélémy Dias foofee ne ca pencum ndaw réew ma daal, ñu ngi ñi xam ne itam ñu bëri daal ñu ngi doon jublu ci li nga xamante ni moom moo di ay mbiram, ndax jàpp ne itam daal moom dafa amoon benn condamnation bu nga xamante ni daal itam amoon na ko ci ndoddam, moo di benn peine bu 3 weer bu nga xamante ni daal sursis moom moo ki daal di topp ngir abus de confiance. Moom saa itam daal ñu ngi ñu xam ne nag moom mii di Thierno Ali Sy daal détournement rek lañ ko doon toppee, war a nag itam sax ñu daanoon ko daan yooyee ne boobu nag saa itam moom moo war a nag moom Thierno Ali Sy daal dina toog fii ba 2027 ngir mën a bokkaat ca la nga xamante ni moom moo di liste électorale yu ñu jëm. Gannaaw itam mbiru Thierno Ali Sy, dañuy wax itam daal ci beneen mbir, wax ci mbiru ka nga xamante ni nag moom moo di Ndella Madior Diouf. Moom nag sax nekkoon ka nga xamante ni nag moom moo doon gérer pouponnière boobee ne di Kër Yërmande. Moom nag ba tey rek mu ngi sax di nekk foofee ne ca prison. Waaye nag moom mii di Ndella Madior Diouf sax ñu ngi ñu xam ne nag gannaaw at bu nga xamante ni tëj nañ ko kaso nag, ñii day avocat am ñu ngi doon sàkku ngir ñu daal di koy bàyyi négandiku. Loolee sax mi ngi amoon itam depuis le 28 décembre 2023 lañ déposé mbir moom. Waaye nag ba tey daal ñu ngi xam ne que moom Ndella Madior Diouf dafay sax di des foofee ne ca kaso ba, ndax nag moom daal liñ koy toppee daal dafa xaw a doy waar loolu. Ndax nag moom daal ay délits yu bëree bëri lañ koy daal toppee, lu mel ni traite de personne, maanaam daal ko nga xamante ni daal dafa doon jaay ay nit, ak itam sax exercice illégal de la médecine, maanaam sax itam daal di mbubboo ni kat yow da ngaa bokk ci waa kër docteur te itam bokkoo ci loolu. Ndax itam sax loolu ñu ngi xam ne que sax am na ay liir yu nga xamante ni génn nañu àdduna, moom mii moom moo daal di signé la nga xamante ni moom moo di certificat de décès yooyee ne. Am sax privation d'aliments ou des soins ayant entraîné la mort d'un mineur et mise en danger de la vie d'autrui, maanaam daal moom pour ngeen dégg rek ci xale yu nga xamante ni daal moom moo leen yoroon itam seen ñam wala itam sax seen alimentation daal ni mu waroon demee demeewul noonu, ba itam sax xale yu bëree bëri noonu la seen dund daan nekk woon ci xottu nen. Itam sax yenn saa yenn xale itam bu ñu génn àdduna, moom mi moom mooy daal di itam fexe daal ba defar la nga xamante ni moom moo di certificat d'inhumation yi. Yooyu yëpp daal itam nekk nag mbir yu nga xamante ni nag moom Ndella Madior Diouf daf ko dajale woon ngir itam doodu ko dundee ak kër googee nga xamante ni nag moom moo di Kër Yërmande, nga xamante ni nag ay xale yu bëri bëri la fa dajale woon di leen yar. Lu ci mënti am nag daal moom Ndella Madior Diouf ci liberté provisoire boobu nga xamante ni daal ay avocat am ñu ngi ko doon sàkku, ba tey jii nii loolee antoogul. Mbokk yi itam dañ ko tëjee rek ak itam ñëw bi nga xamante ni moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war na koo ñëw tey jii ci alxames bi foofee ne ci diwaanu Thiès kaay ngir seet si kii di Babacar Diouf di jaraafu dëkk ba. Moom nag monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag bu ñëwee itam daal dinañ ko woon benn stade bi nga xamante ni daal stade Lat Dior la, ngir itam daal mën a célébrer bu baax a baax héros boobu nga xamante ni daal marqué na loolu histoire Sénégal. Waaye nag itam sax ci ñëw boobu nag itam daal moom moo waral moom mii di jaraafu dëkk bi daal Babacar Diop ñu ngi ñuy xamal ni que soppi na xar kanamu Thiès bu baax a baax ci ay décor ak itam sax li ci aju. Waaye nag itam sax Thiès waa yu bëree bëri daal jàpp itam daal ci ñëw googee nga xamante ni moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf koy ñëw Thiès daal ñu ngi ciy xaar ay sécurité yu bëree bëri, lu mel ni itam sax itam daal yenn usines yoo xamante ni moo ngi fi woon di daal tëj. Jàpp ni que nag moom président dina ci àddu ba dem sax mën a dimbali Sénégalais yi mën cee xëy, rawatina ña nga xamante ni nag ñoo nekk.
Fi ki diwaanu Thiès kaay. Beneen itam tawat itam daal bu nga xamante ni itam ñoom Sénégal yi daal ñu ngi koy tawat, moom moo di mbirum chemin de fer. Jàpp na itam daal loolee moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye na ci àddu baax a baax itam. Tëjee ko rek ci mbir ba nga xamante ni moom moo am foofee ne ci diwaanu Mbour 4, nga xamante ni sax ay suuf su bëree bëri askan wi am nañ ko fa itam bëgg a dëkk te mënaguñ ko. Ñoom daal li ñuy xaar rek moom moo tey jii njiitu réew mi bu ñëwee ci diwaanu Thiès kaay daal àddu ci ay mbir yu bëree bëri yu nga xamante ni war na jëmal Thiès kaay ca kaw ca kanam. Mbokk yi, moo noonu li moo nekkoon tey la nga xamante ni moo gën a fës ci xibaar yi. Am mbégte kontaante ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek. Mbokk yi, am nañ mbégte kontaante ci seen revue de presse bi ngeen doon daa bàyyi xel. Waaye nag mbokk yi nag du yem foofu ak yéen, ndax nag ku ne xam na ni bis bu nekk dañuy ànd ak yéen ci seen fait divers du jour, soit yenn saay ay baat yu ñuy jël tegal leen ko ngeen déglu, wala itam yenn saay nit expliqué ñu histoire am, du bëgg itam baatam feeñ, ñu faram fàcceel leen ko. Waaye nag mbokk yi, tey li xew dañuy nag maanaam cas bu xaw a reetaan, waaye itam nag cas bu doy waar, ndax ki mu daal dafay bàyyi xel suñu ay émission bu baax a baax. Waral saa itam daal moom mu ngi ko jaaree woon sax ci suñu jigéen Ajaratu Fatou Sognane borom Nettali TV. Ñun itam ñu jël ko bëgg koo faram fàcc ak yéen, waxtaan ci ko ak yéen. Moom waa ji nee na mi ngi ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Moom nag dafay liggéey, macha Allah, mi ngi daan dooleem. Waaye xam nga rek boo nekkee xale bu góor di liggéey, yenn saa du ñàkk nga am koo xamante ni moom ngay bëgganteel, du ñàkk yenn saa nga am ko xamante ni itam moom ngay def comme maanaam xam nga projet pour bëgg ko takk soxna ak yooyu. Moom nag nee na toog na lu yàgg nag, wax dëgg fa Yàlla, mosul woon sax am xalaatu di nekk ak ay jigéen wala di am ay gel ak yooyu, ngeen bal ma ci kàddu gi. Waaye neen daal moom ba benn instant rek Yàlla boole ko benn xale bu nga xam te ne peut-être kooku xale la, du xale, ndax kooku bu amee 18 ans ca la yem. Nee na ñu ngi daje woon ci yenn circonstance daal, mu dem bu fexe daal ba jël numéro xale bu jigéen bi. Ñoom ñaar ñu commencé waxtaan, ñoom ñaar di demlante di dikkalante. Neen sax yenn saa yi xale bu jigéen bi dafa ko daan seet si, mais moom dafa sérieux woon bu baax a baax ci comportement xale bu jigéen. Moo tax moom comme ni yenn gars yi def jël ay xale di leen fooy ak yooyu, wala itam sax ay mbiru caaxaan jaar seen diggante, nee na moom loolu moom amu ci woon xalaat sax. Loolu nag moo waral ñoom ñaar bi ñu miinante itam, yenn saa yi bu xale bi jàng jee ba wàcc jaar këram seet si ko, ñu waxtaan, bu ñu paree dem. Ba un moment nag moom waa ji nee na xale bu jigéen nag commencé ko expliquer ne ko kat da ngaa war a ñëw suñu kër, xamante ak suñu waa kër, xamante ak sama yaay, ndax man ak sama yaay dong ñoo dëkk, sama papa dafay tukki lu bëri, te daanaka xale bu jigéen boobu moom benn doom la ci waajuram bu jigéen. Nee na mu ne ko kon garaawul, baax na. Nee daal mu toog, saa yu toogee daal xale bu jigéen ne ko rek il faut que nga ñëw, ndax nag man dama bëgg nga ñëw suñu kër. Te nag moom nee na xale bu jigéen demoon na ba xam te ne daal dafa korante woon ci moom, waaw, dafa kole woon ci moom. Kat nee na yaayu xale bu jigéen itam nekk ab enseignante bu nga xam te ni moom bu xëyee jàngale gi na yenn saa yi kër ga dafay wét. Nee nag xale bi toogoon ko nag ne ko incha Allah suba moom kenn mënta fexe ba dañoo seet si ma, nga seet si ma, ñëw suñ kër, nga xam suñ kër, wala kon man ak yow suñ diggante daal di fi yem. Nee na nag comme que yaayu xale bu jigéen moom ab enseignante la, yenn saa yi bu xëyee jàngale ji, maanaam kër ga xale bu jigéen bi donc moo fay nekk bu jàng jee ba wàcc. Nee nag mu ñëw ci kër ga, mu nekk rek jour bi spécial, xale bu jigéen bi teeru ko, xam nga rek, dugal ko biir néegam, ñoom ñaar ñu commencé di waxtaan. Xam nga rek nee na comme góor a jigéen rek li ñuy naan, moo tax ñu naan góor a jigéen bu ñu wéet, surtout nag bu ñu nekkul jëkkër ak jabar. Nee nag instant boobu wax dëgg fa Yàlla xale bu jigéen commencé, xam nga rek, am nu mu doxalee ak moom, xam nga rek, di ko fóon ak yooyu, ba ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk commencé yëg-yëg sa bopp. Ngeen jégg ma nag ci kàddu yi ñu yëkkati, ndax itam daal daf ñu ko expliquer rek, ñun itam ñu leen ko expliquer. Waaye daal pour ngeen dégg ma daal, ma tënk loolu rek itam pour respecter ña nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel. Moom daal nee na dafa jékki-jékki rek yaayu xale bu jigéen bi bett ko, mu simee ko moom comme ni ko ndeyam juree woon moom xale bu góor bi. Ndax nee na yaay xale bu góor bi, maanaam yaayu xale bu jigéen, peut-être bi mu wàccee dégg na bruit ci néegu doomam, mu nekk nag bruit bu étrange. Waaw, moom nag donte sax ñoom ñaar mës nañoo wax téléphone, mësuñu woon gisee. Nee nag bi yaay xale bu jigéen bi ñëwee commencé koo harceler, di ko yuuxu ne ko solo sa yére, kon yow li ngay doyee sa sama doom baax na. Nee na mu poñe ko, génne ko ñetti ñettal escalier yi. Mais nee na moom li ko jaaxal moo di regard après bi ko yaayu xale bu jigéen bi doon xoolee. Peut-être moom maanaam am na leneen lu mu doon xaar. Nee nag yaa xale jigéen yuux ko ne ko jox ma sa numéro, sama doom nag lu ko dal di nga xam man ak yow la, dinaa la woo, dinaa la fekk sa kër.
Neen nag moom mu jàpp ni nag peut-être yaayu xale bu jigéen dafa mer moo tax mu wax lool, mais nekk am na leneen lu laxas ci suuf. Nee na instant boobu moom doom ji moom mi ngi ci biir néeg bi tiit pati pati, yaakaar ni daal moom peut-être nag yaay ji daf koy rey ak yooyu. Mais neen nag moom bi ko yaay xale bu jigéen bettee, moom fa la commencé maanaam zappé xale bu jigéen bi, woowatu ko. Mais en retour yaayu xale bu jigéen nag moo commencé sonal di ko woo téléphone, nang ko franchement parler, keroog bi ma la gisee ba léegi ak bi ma la gisee nga def yaramu neen, sama xel dafa nekk ci yow, te nag il faut que man ak yow ñu gisee, nga defal ma li ma bëgg, mbaa tey jii kat dinaa la yóbbu ci yoon, ndax xam naa ni àgg nga sama kaw doom. Mu ne ko nag yaay choisir. Moom grand bi loolu def ko équation, ndax moom amatul woon fit sax woo doomu mère bi, ndax nag peut-être ak anam bi leen mère fekkee doomu mère bi itam fa la jaaree bloqué ko moom. Waaye daal moom yaayu xale bu jigéen daal moo ko topp. Te nag te nee na yaayu xale bu jigéen bu amee at ba am at ay 40 ans yooyu la am, maanaam du mag noonu quoi. Xam nga rek mooy xale yu jigéen yoo xam ne dañuy gaaw am doom. Nee na nag seen première rencontre, yaay xale bu jigéen woo ko seen kër, xaar ba xale bu jigéen jàngi, moom mu ñëw ci kër ga tëdd ak yaayu xale bu jigéen bi. Te nee nag moom loolu mu ngi ko doon def, mais franchement c'était juste pour sauver maanaam honneur am, ndax xam na ni instant boobu yaayu xale bu jigéen bi mënoon na ko yóbbu ci yoon, te bu waaw dañ koy tëj, ndax xam ne li nekk ci loolu. Ne nag moom mu commencé woon yaakaar ni que nag mbir mi peut-être benn yoon boobu la, waaye li ko jaaxal moo di chaque instant maanaam même daal chaque 2 jours daf koy wane ko kat léegi sax man ak yow du ñu gisee fa nga xamante ni moom moo di ca sama kër, waaye il faut ñu gisee ca auberge, ndax foofu moo sutura, ndax à tout moment sama doom mën nañoo bett. Mais nee na moom li ko jaaxal moo di mbir mi instant bi dem na ba mel ni maanaam benn devoir ci digganteem ak femme bi, ndax femme bi daf koy woo di ko arrêté ne ko yow laay xaar, gaawal ñëwal, boo ñëwul kat la ma la waxoon dama koy def. Mais ñu ne moom instant bi lenn dong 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 moo tax mënul rëcc ci femme bi, ndax day xalaat tey jii maanaam moom bu ko femme bi waxee ñëwul, femme bi dem ca yóbbu doomam ci gynécologue ba am certificat médical jiin ko viol. Waaye nee na moom li muy def instant bi ak femme bi, donte nag moom wax dëgg fa Yàlla mi ngi ciy yëg boppam, nee na moom bëggatu ci dara, ndax dafa jàpp ni rek peut-être moom bu yàggee mën na andi yeneen conséquences ci seen diggante. Te nag moom xale bu jigéen bi la bëgg, maanaam doom femme bi, te xam neen sax instant bi loolu mënatul nekk, ndax femme bi daal fexe na ba aaki moo ko moom xale bu góor bi. Mais nag peut-être femme bi nag lenn rek moo ko bàyyi ci waa ji, moo di moom peut-être moom li mu yor comme li góor di yor daal, peut-être moom femme bi loolu moo ko attiré ci moom. Waaw, te nee na xam na ni femme bi am na jëkkër, borom këram day tukki di ñëwaat. Waaye moom daal instant bi lenn rek moo ko la bëgg xam, moo di ndax tey jii bu jékki-jékki maanaam femme bi woo ko mu bañ, dina am yeneen conséquences ëllëg ci biir par rapport diggante moom ak yoon. Beneen bi itam moo di moom nan la war a def tey jii ba femme bi may ko jàmm. Waaw, nan la war a def ba femme bi mën koo may jàmm à 100%, ndax xam na ni instant bi topp na bu baax a baax nafsu bakkanam peut-être au début, ndax moo xale bu jigéen bi la woon. Waaye daal instant bi daal lenn rek moo ko métti, moo di daal ni ko femme bi tegee pression. Waaw, ni ko femme bi tegee pression. Gaay naan nag jaaxle moom nag instant bi moom franchement jaaxle na. Waaye nag man li ma jaaxal moo di moom li mu ci teg, nee na moom instant bi bu doon sax mën na am keneen koo xamante ni amul jëkkër, waaw, mu takk la koo xamante ni daal di nga mel comme femme. Ma ne ko nag moom nag bu yàggee ma xam ne kon moom moo ko tey. Waaw, ndax itam yaa ngi wut solution par naan kat bu dee am na keneen koo xamante ni mën nañ ma ko may ku mel ni comme femme bi, kon moom itam daal mën nañu wax ne que caaxaan moom moo ko tax a jóg. Waaye daal na xam ni daal moom instant bi lenn rek moo ko war, moo di fexe moytandiku ci li mu nekk nii. Waaye yéen itam bu dee mën ngeen ci am solution, ngeen dimbali ko ci, ndax soxla na ko lool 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 lool. Ndax daal femme bi daal moom dem na sax ba jàppee ko comme jëkkëram, ndax nee na femme bi ne ko carrément man sama jëkkër fi may àgg moom mënuma faa àgg. Waaw, fi may àgg mënuma faa àgg. Léegi nag conseil la bëgg, nan lay def ba xam moom su bàyyee femme bi ba xam yoon dina ko ci topp am déet. Man nag nee naa ko nag li la dal ni daal leen rek nga war def, moo di xam ni instant bii maanaam dangaa war nekk itam di topp sa bakkan, ndax bu yàgg itam daal mën na la jural loo xam te ni naka su dul noonu la. Waaye daal bu dee itam femme bi daf laa chantage, yow itam chantage ko. Li ma ko wax daal moo di daal bu dee woo na la téléphone, enregistré appel bi, wala bu ngeen gisee daal nga fexe itam daal yow loo am ci moom comme preuve ba ëllëg ci biir lu ci mënti am daal nga xam ni kat noonee la demee. Waaye daal lu ci mënti am daal xam ne ni kat rek moom mii ay conseil moom soxla na ko lool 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 lool. Yaayu copinam bi nga xam te ni daal yaakaaroon ne que kooku Dina ko dimbali ba may ko doomam. Kooku daal moom mujjee jël place doomam di ko yëg ak a wàcc, te moom mënu ki dara, te xam na ni instant yi moom bakkanam mu ngi ci risque. Waaw, loolu daal moo tax daal mu ne ma: Aboubacry Anne, bëgg naa ngeen jàppale ma trop ndax sonn naa trop. Man nag histoire bi tey dafa xaw a complexe trop ci man, moo tax sax xaw ma sax nan laay def ba itam junj leen lépp, ndax itam am na lu ma ci wax loo xam te ne tey jii bëgguma ko wax ngir respecté ñi ñuy déglu. Waaw, li xew diggante moom ak xale bu jigéen bi, ndax itam du lépp la ñuy wax. Dañu naan nit ki itam da ngay am benn kersa, ndax suñu ay papa dañuy déglu, suñu ay yaay dañuy déglu. Waaye daal moom daal xale bu góor bi daal xam naa ne donte am na problème tamit, am na ci benn itam maanaam pàcc itam daal lu jig njaag moom mooy njaag, ndax itam dem ba kër xale bu jigéen def ak moom nan naka sul noonu ci seen biir kër, loolu moom xam naa ni boo teewoon sa bopp itam yooyu yëpp du ci am. Waaye daal mbokk yi daal mu ngoog, bu dee itam am na ñu ko ci mën a jàppale daal ngeen jàppale ko ci. Comme ni ma koy waxee bis bu nekk rek, képp ku ci am xalaat mën ngeen ñu ko envoyé ci 77 618 62 08. Numéro boobu itam mën ngeen ci envoyé seen ay cas, ñu waxtaanee ko incha allahu taala bis bu nekk. Niki noonu itam daal itam bu dee itam bëgg ngeen itam ci suñu produit yooyu nga xam te ni ñu ngi leen ko doon wax fan yëpp, suñu waa ji di ko jaay muy boost naturel. Yéen ñi nga xam te ni itam daal yéen am ay jafe-jafe ci seen biir néegu sëy, boo ngeen ko jëlee boole ko café ak meew dina baax loolu incha allahu taala. Ci te itam ci njëkk lu yomb la koy wecceekoo. Bu ngeen wootee ci 77 618 62 08 wala 77 631 25 79, incha allahu taala di ngeen ci jot. Kon mbokk yi mu ngi noonu, nuyu bu baax a baax suñuy fidèle internet yi nga xam te ne bis bu nekk dañuy ànd ak ñun, lu mel ni Souleymane Camara, lu mel ni suñu papa Cheikh Thiam, lu mel ni El Hadj Mamadou Souare moom itam di ko nuyu bu baax a baax a baax, ak itam képp koo xam te ne daal bis bu nekk da ngay ànd ak ñun. Lahaat Diop di ko nuyu bu baax a baax, ak Oustaz Medoune Diop ci Brésil. Ah, ñoom ñëpp di leen nuyu nga xam te ne itam ñoom bis bu nekk dañuy ànd ak ñun rek ci suñu émission bii nii, ak itam Ahmadou Ndiaye moom itam daanaka bis bu nekk dafay ànd ak ñun, ak itam Aline Guèye, ñoom ñëpp daal macha allah ziar nañ leen bu baax a baax, ak itam sama jigéen bopp di Adja Aïssatou Kane ak suñu yaay Mada Diop. Ñoom ñëpp bis bu nekk rek bu émission bi jàllee rek dañuy woo nañu ko tey nangam ak nangam ñuy demee, rawatina nag suñu papa Alaaji Cheikh Thiam nga xam te ni moom bis bu nekk dafay andi retour ci la nga xam te ni daal moom mooy fait divers bi. Kon mbokk yi mu ngi noonu, li moo nekkoon tey seen fait divers. Am mbégte kontaante di leen ñaanal ñeen ak jàmm incha allah taala. Jërë ngeen jëf mbokk bi ci ànd bi.